Ba léegi rek ñi ngi ci biir Liberté 6, lépp rek di wut ay témoignages ci Alassane Ndour. Nag ñëw nañ fii ci benn grand place, fekk fi Papa Ibrahima Faye, muy ku yar Alassane Ndour, ñu ko doon laaj ci Alassane Ndour.
Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñi nga xamee ni den dox ba ñëw ci koñ bi di laajte ci Alassane Ndour. Donc ñun, Alassane Ndour fii la màggee ci koñ bi, fii la foye, fii la jàngee. Amaana ba terrain bi moo ko génne sax ci football. Mais moom liñ ko xamal sur le plan social, mi ngi œuvrer pour Sénégal. Gis nañ ko ak Marmite du Cœur, gis nañ li muy def ci daara yi, ñu ngi koy rafetlu. Waajuram nag bi nga xamee ne moo ko jur, boo dajeeg moom ci boutique bi sax, mu fayal la la ngay jënd ci boutique bi. Kon li muy def daf ko donn ci ay waajuram, parce que papaam, koñ bii ñu dëkk, bi mu fiy ñëw, su ma juumul ay 78 ba bi mu fiy génn àdduna, Yàlla na ko Yàlla xare àdduna. Pa Ndour ku baaxoon la, amoon njëriñ, parce que jeunes yu bëri fii vacances da leen daan jël ni leen kaa leen dem liggéey yi ngeen am loo leen def seen poche. Donc wax ci Alassane Ndour te waxuñu ci papaam day metti, parce que papaam daf leen yar ci bokk, séddoo, tabe, parce que da lay fekk ci boutique bi ngay jënd, ngay borom kër di jënd, moom day fay la ngay jënd, mun la bul fay. Xale bu ndaw da ngay ñëw am soxla ci boutique bi, mu fayal la la nga soxla ci boutique bi. Kon Alassane Ndour munul woon bañ a def lu mel nii, parce que li muy def ñun ñëpp rafetlu nañ ko, parce que mi ngi dimbali daara yi, mi ngi dimbali ay nit yuy woor ba ngoon jot. Am na mag bu ñuy wax Pisco Ndour, kooku daaxoon football. Pisco moo daaxoon football Alassane, yow xam nga ci dara. Kon Alassane li muy def ci famille am la, tabe bi ci baayam la, football bi ci magam la. Kon ñu ngi koy jaajëfal bu baax te di ko ñaanal gudd fan ak wér, Yàlla dimbali ko ci li muy def mu gën a jëm kanam. Ci jeunesse am nag, du woon gosse bu turbulent trop, te discipliné woon na, am na organisation, amoon yemoon na daal, du woon boy yu turbulent yooyu, waaw.
Ah, rafet na li Pape Ibrahima wax moom, dañ koy rafetlu loolu.
Ànd nekk équipe ba sénégalais yëpp seen xol nekk ci football bi, ba seen xol tooy ci football bi. Li mu leen di ñaan mooy ñu xam ni football ñoom Yàlla may na leen ci teraanga. Teraanga boobu Yàlla na leen jig, Yàlla na leen jëriñ, Yàlla na leen Yàlla may gudd fan. Mais li ma leen di ñaan mooy ñu gestu ndaw Sénégal. Ndaw yi bëgg nañu football ndax ñoom te amuñu moyen. Terrain bi Alassane Ndour footballee mi ngi nii. Alassane Ndour football na fi, mais Bocandé jaar na fi, Tony Coly jaar na fi, xam nga li mu la wax, Tony Silva jaar na fi, parce que fii la màggee. Ah, waa Sidek fii lañ daan entraîner, jaar nañ fi. Kon terrain bi tey ñoom waruñu woon seetaan terrain bi muy nekk nii, parce que bu dul dara Bocandé rek mi génn àdduna, ñoom waroon nañu defar terrain bi tuddee ko Bocandé, parce que fii la daan entraîner. Xam nga Cheikh Seck mi dëkk Liberté 6, 76 ba léegi mi ngi fi. Bi Yàlla ubbee wërsëgam xajatul fii, mu dem feneen, mais war na xalaat terrain bi, parce que lu mu dee dee taxaw na fi seetaan. Léopold Diop ñëw na fi football. Donc vétéran yi football nañ fi ay match, du benn yoon du ñaari yoon. Kon ñoom waroon nañu xalaat nu mu tuddati, Boy Bandi jaar na fi, façon bu nekk football nañ ko fii. Kon terrain bi nekk na terrain boo xamee ni si football professionnel laay wax, parce que boobu ñuy temps ñoom Amadou Touré di commencé yëgoo fii, boobu Liberté 6 amagul ASC. ASC yëgoo lañ doon footballé, mais bi yëgoo Amadou Touré defee équipe am mu nekk professionnel, muy jël amaana mu ñu mel ni ay Omar Dieng par exemple, libéré na Paris Saint-Germain. Omar Dieng dafa yàgg football ci terrain bi ak ñoom daa ak ñoom Assane Faye. Bëri na ay joueurs yoo xamee ni Touré, Amadou Touré bu yëgoo, dañ koy jaajëfal bu baax, parce que bañ koy xam ci football ba léegi constance boobu lañ ko xamalee. Mais waroon na woo tey ñi koy wër di ay professionnel, terrain bi ñoom ñu defar ko te Yàlla tax, parce que man loolu doon na ma nekk lu neex, parce que terrain bi bañ koy tàmbali ay rocher rek la woon, ba tey jii mu mel nii mu mel nii. Mais nag Alassane Ndour man laay interpellé, parce que moom moo dëkk direct ci terrain bi, moom moo gën a nekk ndaw, na dajale ay magam, Woo ji sem seeti Cheikh Seck. Cheikh Seck xaritu Chérif Mami Aïdara la. Chérif Mami fii lay entraîner chaque jour, fii la daan entraîner. Mais ñooñu ñëpp war nañ ñu dimbali jàpp si terrain bi, mu nekk terrain boo xamee ni dina am image yu Liberté 6. Wasalaam, merci.